Asalaamaaleykum jigéen Pastef, man la Fat Bintou Badji, responsable Grand Yoff. Maa ñëwoon tey di wax ci tuuru jigéen grand jigéenu Pastef. Maa ngi gërëm jigéenu Pastef yi, di gërëm waa JPS, di gërëm waa MOJIP, ndax liggéey bi rafet na lépp daal. Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko ñu ngi koy gërëm ci programme Brok bi mu indi nii. Defe naa ne ren moom inondation dootul amaat Ziguinchor, c'est fini. Depuis at bi ba ñu dem 2024, Ziguinchor dina changé abadan, jeex na. Ndax programme bi nuñ ko tëralee mooy chaque jour ñi ngi wàcc sur le terrain, mais chaque dimanche jigéenu Pastef yëpp dinañu génn pour liggéey. Tey daal ñu ngi fii jiri kii suku papaay, suba dinañu dem Grand Yoff, caniveau yi nekk kii Grand Yoff. Tey ñu ngi Périsac. Liggéey bi daal rafet na, ñu ngi gërëm jigéen ñi yëpp toog nii. Gis nga ñëpp bàyyi seen waañ ñi ñëw toog fii di battale seen waañ yi, ñeneen yi ñuy jóg ay 8 heures di togg, rien que pour programme Brok bi, rien que pour Ousmane Sonko. Ndax lan? Ñun gëm-gëm la ñuy dox, doxuñu ci xaalis, doxuñu ci ay tissu, suñu ñàkk rek la ñuy doxee, ndax dañoo gëm suñu bopp. Maa ngi lay sant di la gërëm. Maa ngi gërëm nag suñu responsable yi, Aïda Bodian, jigéen bu mën góor la. Di nuyu nag Fatmata Fofana mi yor tam problème hygiène bi ci Burok bi, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Ñoom ñaari ay jàmbaar lañu, macha Allah. Di nuyu maire yëpp.
Ah, fii de kenn fayu fi kenn, kenn fayu fi kenn moom, macha Allah. Fii moom initiative suñu bopp rek la. Waaw, am mbégte loolu nag di ko def si kontaan, ndax suñu maire moo ko woote, nee na Burok. Kon nag ñun ñëpp dañ ciy jóg rek jàpp si. Waaw, bëgg rek setal suñu gox Ziguinchor ba nga xam ne ñun ñoo ko moom, waaw.
Ome senon gara.